Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa kay Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Maa ngi doon gëstu ci mbir moom nga ma laajoon fan yi yëpp, waaye xadis bi nii, xadis bu wér la, mi ngi ci kitaabul ilmi fi saxiix, maanaam buntub xam-xam ci saxiixul Buxaari, da nga fa fekk xadis bi. Amr ibn Shuayb wala ba Shuayb ci boppam moo ko jële ci Az-Zuhri. Zuhri wax ni Anas nett nañu ni Yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn na benn bis. Bi mu génnee, Abdullah ibnu Xudaafa daal di taxaw ni ko: kan mooy sama waajur, kan mooy sama baay? Maanaam muy ko Xudaafata mooy sa baay. Waaye shahid bi ci xadis bi mooy Omar radiyallahu anhu dafa sukk ci ñaari bëti woomam, dafa sukk ci ñaari bëti woomam fi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam taxaw, daal ni ko radina billahi rabban, ba xadis ba jeex. Feddli ak ngëmam daal, feddli ak ngëmam ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. May nit la beneen xadis boo xam bu siiw la, muy xadisu Omar al mashhur radiyallahu anhu, bi nga xam te ni Jibril alayhi salaam ñëw na ci melo woowu nga xam te ni moom la borom téere bi nettali. Mu ni dañoo toog benn bis ci wetu Yonente bi alayhi salaam, benn waay ñëw boo xam te ni yére yi mu sol dafa weex tàll, karaw gi dafa ñuul kukk. Kenn ci ñun du ko xool ba ni kii ab tukkikat la, ndax gisuñ ci moom jeexitali tukkikat, maanaam amul fënd fënd, amul dara la ci tànk yi wala yaram bi. Waaye it loolu it jaaxal nañu, ndax kenn ci ñun xamu ko. Kon ab tukkikat lañ ko jàppe woon, waaye boo xoolee du tukkikat, ndax gisuñ ci moom benn jeexit buy wane ni kii ab tukkikat la, amutu ñaq, amul poussière, amul leen. Nee na bi mu ñëwee dafa sukk ñaari bëti woomam ci ñaari bëti woomi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, da ko sukk ci ñaari bëti woomi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jël ay loxoom teg ko ci kaw tànk Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu doon ab jàmbur boo xam te ni kuñ mën a misaal ci ma lañ naan ci kaw ay poojam. Daal ni ko: yow Muhammad, xibaar ma. Am yum ko laaj yu bari, bokk na ci al iman, am yum ko laaj bokk na ci al iman ak al islam ak al ihsaan ak mata saa, muy pas-pas ak lislaam muy wommatu ak lixsaan muy rafetal. Ca mujj ga mu ni ko: kañ la yawmal xiyaam di taxaw? Ñaari xadis yii li tax ma indi ko mooy laaj bi nga xam te ni yónnee woon nga ma ko ci waxi aljaahil wala jaahil nga xam te ni jaahil murakkab la muy Omar Sall, nga xam te ni lu ni kët ni jonn rek mu daw njëkkante ji jéem cee wax bi xayri ilm fa dalla wa adalla. Loolu it bala ma cee ñëwaat ci wajhul istishhad, damay njëkk a wax ni Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni su mbir amee ishkaal, su mbir amee lënt lënt ci yéen, su ngeen ko delloo woon ci Yàllaa ko yonenteem, kon day su boobaa la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Boroom xam-xam yi nga xam ay rabbaani yoon lañ, ay boroom xam-xam lañuy seen xam-xam wér, dinañ dem gëstu ji ko ba indi ci ay leeral. Waaye kuy def lu ñu la laaj rek fa saasa rek, wala lu xew rek fa saasa rek nga tontu ca, njëkk caa wax, da nga yàgg am yaraanga ci boo waxee ba pare xam-xam doo gën. Moo tax boroom xam-xam yi njëkk yi boo gisee ñu naan la masala day wadd, kenn ku nekk ñii du ko ñemee tontu, di laaj sa morom ba mu dellusiwaat ci ki ñu ko njëkkoon a laaj. Loola masaayil yooya noona ñu bari tey bu ñu leen ko laajoon fañ toog lañuy daal di tontoo. Waaye nag ñoom ragal Yàlla gi ñu ragaloon Yàlla ak xam gi ñu xamoon diisaayu xam-xam ak xam gi ñu xamoon amaana bi, muy maanaam kóolute gi leen nit ñi wóolu tey suñu borom jox leen dénkaanu xam-xam, taxoon na.
Bala ñoo wax ci xam-xam dëgg-dëgg da leen di leer. Boo seetlu suñu borom li wax mooy la alimahu alladina yastambitunahu. Istimbaat ku ne xam na ne nekkul rek ñu laaj la nga tontu wax la nga xam, waaye istimbaat mooy ñu laaj la nga dem jëli say alaat, say outils yi nga am ci xam-xam, dem xooli naka la masala bi, naka nga ci mën a waxe loo xam te ni bu ëllëgee ku ñëw du ca mën a teg laneen lu dul ijtihaad lay defaat rek comme ni nga ko defee. Istimbaat mooy ijtihaad rek, te ijtihaad bi nga koy xamle ci fiq dañuy wax ni bazlul juhdi wa istifraaxul wus'i li istixraaji al xukmi shar'i wala li istixraaji xukmin shar'iyyin. Mooy da ngay sonn lool, jël sa énergie bépp lakk ko joxe ko ngir génne atteb sharia. Loolu nag lu ñu war a jàngal Omar Sall la, ndax moom jàpp na ni daal lépp lu jëm ci wàllu tasawuf rek suñ ko ci laajee fa mu toog lay toog, ta'wil nam ko neexee, xaraamale nam ko neexee, attaqué nam ko neexee rek daal di ñëwaat. Waaye ala kulli xaal boroom xam-xam moom du def noonu, boroom xam du gaawantu, du njëkkantu, day taxaw ba masala mi leer ci moom, bu leerut ci moom mu dem laaji waat ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaam ba mu yónnee Muaaz Yaman ci xadis boobu nga xam te ni bari na ay wax sax, waaye Cheikhul Islam Ibn Taymiya saxal na ko, dafa ko wax ni ko ci lan ngay àtte, mu ko ci téere bi Yàlla bi, mu ko boo ko gisul nag mu ngi ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, mu ko boo ko gisul nag mu ko ajtahidu ra'yi wala alu, damay jéem a moo gisul ci téere bi Yàlla bi, gisuma ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, damay jéem a farlu ngir génne àtte bi lislaam, waaye duma jéng mukk. Farlu ngir génne àtte bi lislaam, boo xam ne al ijtihaadu mooy góorgóorlu, sonn lool, jëfandikoo fiq, jëfandikoo usul, jëfandikoo maqasid shar'iyya, jëfandikoo qawaid fiqhiya, jëfandikoo alaat yi nga xam te ne yépp ñëw na ci sharia yi, jëf adilla sharia yi tamit, muy alkitab wa sunna wal ijma wal qiyas wal istihsan wa shar'u man qablana, yooyu yëpp nga jëfandikoo ko ngir mën a génne atteb sharia. Te yaakaar naa Omar Sall yooyu tey jii bokk, te Omar Sall tey jii yooyu yëpp boo ko ni woon lan mooy shar'u man qablana, mbaa nga ni ko lan mooy ijtihaad rek, du la ko mën a leeral. Kon naka lay sampe boppam di tontu ci ay masaayil yoo xam te ni lam cay tontu ma anzalallahu biha min sultaan. Kon yaakaar naa dem jàngiwaat xam-xam ca la toll moom, jàngiwaat xam-xam mbaa mu delluwaat ci jaay garab yi wala yam doon jaay, yaakaar naa moo gën a yomb ci moom. Nii muy def lépp lu jëm ci Sëñ Tuubaa mbaa lu jëm ci Alaaji Maalik mbaa lu jëm ci waaji baax, mu taxaw ni da koy dajji. Naam, bañuñu ko dajji de, ci kaw nga am xam-xam boo xam moom ngay dajjee, nga xam ne boo waxee doo sonal nit ñi, doo réeral amatu naas tamit. Ay yow yoroo, amoo xam-xam, amoo alaat yi, ba pare foo toll samp sa bopp ni sa itte mooy lu mag ñi defoon ci lu baax rek da nga ko dajji. Ala kulli xaal loolu ab tamhiid la woon, waaye xadis yi ma indi woon léegi nii, muy xadis bi nga xam ne ci Sahih Buxaari ak beneen bu siiw bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, nga xam te ni xam ngeen ko xam ak siiw gëm siiw doy na sëkk ci ak wéram, muy xadis Omar. Ñaari xadis yooyu dañ cay dégg ni sukk ay tànk ci suuf ndax mooy sujjóot wala déet. Déedéet, bu dee ci wàllu yoon ak wàllu yu mel noonu moom ñun waxuñ ci. Fi ñuy waxee mooy atteb sharia bi nga xam te ni Omar Sall dafa wax ni police bi ci boppam loolu mu def dafa def lu wuuteeg sharia islamiya. Suñ Modou Kara it nangam nangam lu ko neex wax ko ca, moom moo wuuteeg sharia ndax moom moo atte ci sharia lu mu xamut. Boo déggee suñu borom naan wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul jéem a wax ci loo xamut, ndax day loolu ngay wax ci xamoo ko, sa dégg-dégg ak sa gis-gis ak sa xol yépp bu yomal xiyaamee dañ leen di laaj. Moo tax na kon looy wax nanga ko xam. Xam-xam dafa diis, xam-xam dafa diis. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Su ko defee kon xadis yi ma wax ni muy ñaari xadis yooyu, ndax sukk ay tànk dafa bokk ci sujjoot. Yonent bi sax dafa wax ni umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, dañ maa digal ma sujjoot ci juróom-ñaari cër. Loola mooy sujjoot yi nga xam te nii da ngay ñëw ci Laata wala Uzza wala jëmm ñi jaamu, nga sukk sa ñaari bëti woom, sukk sa ñaari tànk yi ngay doxe ndëgg yi, sukk sa ñaari loxo, sukk sa jë, muy juróom-ñaari cër yi nga xam te nii sujjoot la ci yow mi koy defit.
Nga jublu ca ni da ngay sujjootal kii nga xam te ni moom ngay jaamu, da ngay sujjootal ki nga xam ne moom ngay jaamu. Waaye loo xam te ni yow da ngay màggal boroom xam-xam, mbaa ngay màggal nit ku baax, mbaa ngay màggal ko yaakaar ci moom ak mbaax rek tax nga def ko, te sukkoo sax sa juróom-ñaari cër, mu tuumaal lañ la nga def dafa wuuteeg sharia, parce que sujjoot Yàlla lañ koy defal. Bu ko amatu naa si déggee jàpp ne kii daa sujjootal ko du Yàlla, te fekk lu am def sax du sujjoot far. Waa mbokk yi, naka ngay gisee nit def dara nga àtte ko te xamoo yéeneem? Naka ngay gisee nit def dara nga nuróole ko lu bon te fekk bokkuñ, di kamfule nit ñi di leen nax ngir rek xëy na am na mbañ koo bañ ki nga koy defal wala ki koy defal. Ala kulli xaal, xadis yi Yonente bi alayhi salaam dafa génn, Zuhri moo koy nettali, mu ne Anas moo koy nettali, mu ne Yonente bi alayhi salaam dafa génn. Bi mu génnee, Ibnu Xuzaafa ni ko kan mooy sama baay? Yonente bi ni ko Xuzaafa mooy sa baay. Omar daal di jóg sukk ñaari bët yi woomam fi Yonente bi taxaw alayhi salaam. Omar sukk ñaari bët yi woomam daal ni ko gërëm nañ ni Yàlla mooy Yàlla, yow yaay Yonente bi alayhi salaam, te lislaam mooy diini. Omar dafa sukk ñaari bët yi woomam nii police bi def noonu la Omar def radiyallahu anhu. Ndax loola dañuy wax ne Omar dafa sujjóotal Yonente bi alayhi salaam, te xadis fa mu jeexe mooy fa sakata, Yonente bi alayhi salaam daal di noppi. Noppi googu mu noppi nag mooy wane ne kon ndekete loola du sujjóot, ndax Yonente bi bokk na ci mission bi li ko fi indi mooy al kufru bi taaxut, weddi lu ñuy jaamu te du Yàlla. Kon moom naka lañ koy jaamu mu bàyyi noonu? Kon su noppee rek kon loolu du ak jaamu. Kon sukk ñaari bët yi moom ngir màggal nit duñ ko tuddee sujjóot. Léegi noonu ngay gis contraire bi tamit dafa am. Màggal moom Yonente bi sax da ko fonkoon, moo tax Sa'd ibn Mu'aaz bi mu dugg see Yonente bi daal ni xuumoo li sayyidikum, jógal leen seen sang bi, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw màggal seen sang bi, jóg leen taxaw màggal seen sang bi. Kon màggal doomu aadama bu baax wala màggal nitu Yàlla dafa rot ci sharia, dafa am ci sharia. Ñoom nag bokk na ci seeni principe, ñoom lépp lu ñuy màggal ñoom ñu suufeel ko ba ci Yonente bi alayhi salaam, boo ko bëggee màggal ñu ne Yonente bi da ko màggal, ñoom wahabiste yi. Niki noonu sax na ci suna ni ab néew képp bu la rombee, rawat na muy néew bu baax, bu fekkoon da ngaa toog dañuy bëgg nga jóg taxaw ngir xëy na jox ko cër. Ba sax am na benn yahud bu musa romb Yonente bi alayhi salaam faatu, Yonente bi saxaaba yi toog, Yonente bi alayhi salaam leen tax jógu leen, ñu ne ko innaha yahudiya, innaha janaasatun yahudiya. Lam ci nekk mooy alaysat nafsan bashariya, xanaa du mbindeef, jóg leen ñu jóg. Kon màggal doomu aadama dafa sax ci sharia, dafa sax ci sharia. Jaamu ko lañ bañ, te fii kenn jaamu fi doomu aadama, ndax ka koy def boo ko laayoon du la wax mukk ne dama koy jaamu, abadan abadan. Kon Omar dafa sukk ñaari bëti woom. Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee ci Yonente bi alayhi salaam ci xadis bu ñaareel boobu ma wax, sukk ñaari bëti woomam la njëkk a def. Dafa jël ñaari bëti woomam sukk ko ci ñaari bëti woomi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci xadis boobu lañ ciy dégg mooy doomu aadama dana gën malaaka, ndax Jibril Yonente bi alayhi salaam moo ko gën. La tax mu gën ko mooy foofa dafa yor jikkoy jàngkat, Yonente bi alayhi salaam yor fa jikkoy jàngalekat, yor fa jikkoy nubuwa, mu ñëw di barkeelu ci moom, sukk ñaari bëti woom ci ñaari bëti woom Yonente bi alayhi salaam, teg ñaari loxoom ci kaw tànk Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doog ko commencé laaj. Kon ndekete ki lay jàngal diine ak ki lay xamal, sañ ngaa sukk sa ñaari bëti woom ci moom ngir màggal ko, sañ ngaa sukk sa ñaari bëti woom ci moom ngir màggal ko, mooy ki lay jàngal. Ndax foofa lañ fay dégg mooy Jibril da doon jàngale teggini sàkku xam-xam, Jibril da doon jàngale teggini sàkku xam-xam, tax mu sukk ñaari bëti woomam ci ñaari bëti woom Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doog koo laaj ak teggin yooyu mu àndal yëpp. Kon izhaaru adab ta'addub, izhaaru ta'addub la rek, feeñal ak yar ak teggin ci kaw ki ngay jële ci ron ki ngay jële ci moom xam-xam. Omar tamit noonu la defoon rek, ba Yonente bi alayhi salaam wax tamit naan quumu li sayyidikum, jógal leen seen sang bi, loolu ci jublu woon rek. Kon arab yi daan nañ màggal doomu aadama ci sukku, daan nañ màggal doomu aadama ci jóg taxaw tamit. Kon naka la Omar Sall mën a taxaw wax wax ju ñaaw ji, wax ci lu bon li, ci ñàkk xam-xam rek? Kon dafa war a dem jàngiwaat xam-xam, xam usulul fiqhi, xam xawaayid fiqhiya, xam maqasidu sharia, xam fiqh bi adillatihi al shar'iyya, doog a mën a ñëw di def fatwa. Waaye loolu lépp nag Maal asafi shadid,